Waaye Mouhamed Niang, nee naa jëfal naa la, tatagal la, joxati la sa wàcc. Waaye nee naa ko li ma def de kenn mësu ko gis ay bis. Waaye nee naa ko du très jamais ma daal di baisser les bras, damay daal di liggéey. Tey nee naa ko ma fi représenté waa Khass TV tamit ba tey. Tey man nga daal di ñëw ci bis bi ba daal di dem. Mouhamed Niang, tey lan ngay wax say soppe, say nit, say mbokk, say xarit, say am di jàmm?
Xanaa am mbégte loolu. Aji Maas, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant. Tey dama lay sant ndax occasion bii nga nu may tey ñu mën a daje ci ak cant, defee ko fi ñu ko war a defee, mooy defee ko ci weeru koor. Nga xam ne weer wi li mu dajale ci ay ngëneel ak i yiw ak i tawféex, nga boole di ci sant Yàlla, loolu di leneen ndolleen nga may ñu nag chance ñi ñëw ànd ko ak yow, loolu dañ la ci sant. Waaw, vraiment am nañu mbégte, suñu xol sedd na. Nga tudd nag koo xam ne léegi Sénégal xam nañu suñu diggante ak moom. Waaw, muy ku ma bëgg.
Ba ma ko waxee laa jël, dafa kontaan ci saa si, mu ni ma loolu dama koy sasoo.
Waaw, barki Serigne Saliou, muy nit ku baax nag. Ñiy wax ci moom ñu bari, dama naan leen ah man day li ma mën a seere ci moom mooy ab xolam, te ab xol rek la sunu borom di atte. Ablaye Diop Khass, ab xolam kenn mënu la koo misaal. Ablaye Diop Khass mooy nit koo xam ni mën naa yor million léegi bokk ak yow. Te nag bu ñuy tudd alal ji, nekkul dañuy tudd alal, waaye ku ne xam na ni alal dafa sori ci xolu borom. Alal mooy li gën a sori ci xolu borom. Bu ko nit di génne di la ko jox rek, kooku mi ngi lay wan xolam. Kon buñ koy seere ci loolu lañ koy seere. Dañu koy ñaanal nag sunu borom sàmm ko, sàmm soxnaam, boole leen te musal leen ci cat te aar leen. Di ko sant nag ci nii mu la jàppee.
Jàpp nañ ma de, jàpp nañ ma.
Ci nii ñu la taxawoo. Ma bi nga koy waaj ak ba fi mu ci toll yëpp, dara umpuñu ci. Kon yal na Yàlla saxal seen ànd bi. Bég nañu, suñu xol sedd na. Yow tamit ñi ngi lay ñaanal suñu borom yokk la. Te sax nag ak cant ku ko def faw nga yokk, ndax Yàlla ko diglee. Suñu borom ma waat, bu ko waxoon rek te waatu ci, ñu gëm ko, ndax waxam yëpp la ñu gëm. Li mu waxul sax gëm nañu ko, xam nañu ko. Asama ak alxuraanam ji mu waat ci ñaari yoon, giñ naa ne ko sant, giñ naa ne dinaa la dolli. Yow sant nga sunu borom, na nga rafet njort ni Yàlla dana la dolli. Xoolal feeg déwén, nga xool fi nga nekk ak fi nga yegg, di nga xam sant sunu borom rek am njariñ. Barki Serigne Saliou, ndax bis bi day doon daa doon bis boo xam ni ci jaam bi bis la bu am taxawaay ci nit ki. Saa bu del doxee ba delsi ci moom, lenn rek la ci war a def, mooy sant ci sunu borom. Te loolu nga def, da ngaa delloo njukkal Yàlla ne ko bind gii nga ma bind, wàcce ma ci kaw àdduna, man de fàttewu ma ko. Da ngaa wan sunu borom ne ko man Aji Maas mii nga bind, fàttewu ma benn yoon bind gi ma bind. Loolu mooy delloo njukkal kii nga ko delloo njukkal. Moom tamit dana la wan ni mooy sa borom. Waaw.
Ndeysaan, kontaan naa. Kooku nag moo nekkoon Mouhamed Niang. Tey mu ñëwoon ci sama bis bi, ma nekk immense plaisir. Ndeysaan, mu daal di ci teew tey. Nee naa ko boo xoolee nga xamante ni mbégte ak bànneex rek laa am ak xol bu sedd. Ci noonu it tamit nee naa ko di ci jaajëfal mbokk internet yi fi ñëwoon yëpp, di jaajëfal kilifa diine yi, kilifa aada yi, waaye santati Yàlla suñu borom, gërëmati samay ñaari waajur, sant sama sëriñ ba, sama xarit ba, sama wasila ba, Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom nit ñi, borom karim max la. Jaajëfal nit ñi, soppe yi, mbokk yi, am di jàmm yi, soppe Adji Mass Gueye. Nee naa ko di leen wax ni Adji Mass mënul dara, melul nen, tojul fenn, yéen lépp ñoom la. Di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil, alhamdulilahi rabbil alamin. Nañ ko yàgg a teewe ay at yu bëri. Merci, jaajëfal nañ dama xam ne kontaan nañ. Jërë ngeen.